Xam ne dama koy misaale ci biteelu verre bu toj. Seesi kaw su dana damm, ñu yóbbu ko suude ko, leneen yàqu ñu yóbbu ko ñaw ko, waaye biteelu verre bu toj gisaguma ku koy defar. Moom mooy ku bañ mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi ba yàqu ci, gisatuma yow ku lay defar, ndax sa mbon gi mbon la goo xam ne kenn mënu ko mesurer. Xottee ko bi téer bi daax dafay xam fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Mu tàmbalee fa mu tàmbalee, defar ko ba fi mu yem, mu xam ne fii la yemoon. Ki yàqoo ci Sëriñ Tuubaa nag dañoo xamul yàqute gi fi mu tàmbalee fi mu yem, moo tax kenn mënu ko defar. Moo tax yàlla nañu yàlla saxar ci ronam moom Ahmadul Xadim. Mu ne man amani bi suu'in boo abi darar dunya wa uxra laa yufaariqu sarar. Képp koo xam ne dangaa bëgg dara lu ñaaw gaar ma, wala mu gaar samaw nit, wala mu yàqal ma, war mu yàqal sama taalibe, àdduna ak alaaxira doo tàggoog lu bon, doo tàggoog lu ñaaw. Fan yee wax naa ne taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggal ne ci la nga war a ne, yow doo amee feebaru xol, ndax yi waral feebaru xol lépp yow dalay moytu moom. Doo nekk kuy stressé, doo def yooyu yëpp, doo mer, doo bodde, doo xaste, doo iñaan, li gën a gaaw ci lekk xol. Moo tax fi mu toll boo demoon fi ñuy seetee feebaru xol yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu néew lañ fa, ñu néew. Waaye gis nga boo bañee Sëriñ Tuubaa, cardiaque wala cancer a lay rey, ndax yoon wi day gën a dox, xéewal yi di tuuru, murid yi di sant, yëfi sëriñ bi di yokku, sa xol bi di dog, nga xëy faatu dem sawara. Yàlla nañ ci yàlla musal.